Sànq yaa ngi wax mbirum askan wi.
Waaw.
Ousmane Sonko, boo dégloo keroog Ahmed Khalifa Niass, bi mu jël bu mu demee RFM, ni mu waxee, di sax tënkale wala boog di sax xaw a jegele président Ousmane Sonko ak mouvement bi nekk Casamance, MFDC, MFDC, si mbirum li ñuy tuddee ay mbirum rebelle ak yooyu. Ndax tamit jàppoo ne loolu bu ñu koy faral di def, surtout ñu jógee si kilifa yooyu, mën na nekk benn glissement bu dangereux?
Xam nga li ma lay wax ak mbir mi léegi tey, Ahmed Khalifa Niass moom waru woon a fanaan këram. Ba mu waxee lool, waru woon a fanaan këram. Du ma digal mbeng lu muy def parce que moo ma ko gën a xam. Mais Ahmed Khalifa, ba mu demee mooy section de recherche, ba mu demee ba tuumaal nit ne affaire rébellion la, te ñu xam histoire Casamance ni mu demee ak lañ cee daj, waru woon a fanaan këram parce que day taal fitna, day yee fitna. Waru woon a fanaan këram. Wala boobu bu ñu ko jàppee, àdduna bi, Sénégal day toj wala Sénégal day xar. Il est qui? Moom mooy kan bay taxaw di wax loo xamante ni wóor na la ni la ngay wax yow biir na la ni ay safaan la, du dëgg, te day yee fitna. Te moom a gën a jàng nag, xam na aaya bi: wattaqu fitnatan, na ngeen moytandiku fitna, al fitnatu naima la anna Allah man ayqazatha. Nga toog ci public, nga toog ci télé wala nga toog ci rajo naan way kii ñi ko doon ñi doon génn ci biir Dakar ay rebelle lañ, wala nga ni bokk ñi ñoo ko ngemb rebelle. Mais quand même loolu yaa ngi yee fitna. Dafa war a arrêté yooyu muy def, juralu ko dara, tous la ko juralul.
Pourtant moom nee na carrément du cautionner ñuy tëj Ousmane Sonko si mbir mi.
Waaw, xam nga, gis nga, dafa am loo xamante ni boo ko xasee ba wax, bu rafetal.
Non, depuis le début moom looloo nekkoon.
Waaw, baal ma ma ñëw rek, bu rafetal. Bu ko waxee le début, ñëwaat wax leneen, wuute am na fi. Kon tuumaal na Ousmane Sonko, ragg na gannaawam fee, raay na ko ba pare. Mooy li journaliste bi doon wax ci fausse information yi ñu joxe ci Ablaye Wade. Xam nga ci suba muy ki sant si te nekk Zik FM, nee na bu fekkee ni lii Abdoulaye Wade moo ko wax de, lenn moom am na, mooy ni kon la mu yéene woon ne dañu bëgg les démocrates toog fi 50 ans, loolu lay doxal ni yoon woowa lay xàll. Mais Yàlla baax na ba soxna si sant, soxna si député bi, nu mu tuddati?
Mame Diarra Fam.
Mame Diarra Fam génn na wax la mu cay wax. Kon loolu nañ ko teg fële. Mais li ma la mën a wax mooy, gis nga, ay rebelle la, ay nangam ak bu ñu bëggee Sénégal dal ci jàmm, dossier bii fa ñu ko ñoqatee ba indi ko teg di ko dox. Te nag man damay dégg ñu naan waaw, ñu ne Ousmane Sonko wax na ci ne lu mat un an mu ngay dàmp ca salon boobu.
Non, 6 mois la.
Lu mat 6 mois mu ngi fay dàmp. Ñu ne am ku ne way kon Ousmane yàgg naa taseeg ndaw si foofu, miinante naa ndaw si ba ñuy dem. Bay ba ma ñëw rek, ba ma li ñu wax man maa ko xam, man maa ko xam. Ba ñu dem bay taxaw di jegele Ousmane Sonko naan est-ce que gel ndaw si du gelam, ñu baal ma ci wax ji. Mais dañoo fàtte ni ndaw si patron nee na am na jamono bu ma ko dàqe.
Waaw, patron bi wax na loolu effectivement.
Waa jamono boobu lu tax dugaluñ ko ci 6 mois yi? Gis nga, nit booy wax, dama yaakaar ni dañu nàmp meewum bëy wala meewum xar boog sax laay wax ni bëy muus na. Xar moom mooy jubtali oto di def 80, xaw ma 80 % mu foncé tali bi dem.
80 kilomètres heure.
Mais 80 kilomètres mu foncé tali bi dem. Jàlloo, encore une fois, ñiy wax nañuy seet li ñuy wax.
Appel à l'insurrection bi nga xamante ni aussi am nañ njort ne que mën nañ koo toppee Sonko, ndaxte am na ñu jàpp ne que wax kàddu yi mu yëg keroog dafa mel ni dafay wax askan ñu jóg ngir xeex.
Mais booy digle sangaay naan kër gi ku fi yeewoo na ngay sangu fajar, jiitu leen ca douche ba. Macky Sall moo ko fi njëkk a def. Mën naa la ko génneel, mu ngi nii samay poos.
Mooy en 2011 appel boobu mu defoon.
Du benn yoon, du ñaari yoon. Bul ne appel boobu mu defoon du benn yoon. Ablaye Wade bu defulee, on va le déloger. Loolu lan la? Leneen li ci des, jóg leen ngeen taxaw fipp leen. Loolu lan la? Yow daal sañ ngaa wax yow parce que yaay buur, yaay bummi, waaye keneen sañu ta wax bañ ne dañ ko ciy topp. Fu ñu ko teg? Te nañu delluwaat ci kàddu yooyu, ñu xoolaat ko. Lan moo indi wax ji? Parce que salaam a gën a gaaw a jooy, mais boo ko laalu du jooy. Comment se fait-il que nga toog un député nga xëy xëy rek génne pës ne Sonko danañ ko jëli suba ci 11h, bu ñëwul danañ convoqué nañ ko, jox nañ ko convocation, bu ñëwul suba ci 11h nañu dem jëli ko. Mais Diallo, ban réew la ñu nekk? Ban réew la ñu nekk?
Du procureur moo def conférence de presse wax ko. Khalifa sax mën nañ ni bi ñu koy dem di tooñ di arrêté, procureur génn na def point de presse. Mais fii ay journaliste ñoo lay bind naan suba lañ koy jëli wala gannaaw suba wala 11 heures ci député. Noonu la ñuy jiiteem réew bu ñu yab nit ñi.
Mbalaanu kiiraay bi nga xamante ni tey taxawal neen la commission ad hoc, mais bu nekkee Liberté Démocratie, groupe parlementaire moom la ñuy xaar ñu yónnee seen ndaw si lool, waaye li si ëpp si membre yi fu mu toll nii xam neen ñan la. Tey jii mi ngi mel ni kon fi ñu jëm mooy mbalaanu kiiraayu Ousmane Sonko dinañ ko yékki. Tey jii ndax war nañoo viser X, saisir Assemblée nationale, ñuy yëkki mbalaanu kiiraayu benn député? Ndax li yow loolu si déggin rek di nga sax mën na koo nangu?
Man daal waxi ku fi ku visé X, toppatoowuma wax jooju jàll. Boo bëggee dégg, duma ci commentaire, waaye li ma xam mooy moom mii ndeyu mbili gi day ay kàddoom lay déglu di ko xool. Ca ba muy def point de presse, nee na, yaa ngi may déggam, nee na buñ ma woowee mardi à 8 heures, 8 heures 15 minutes dana ma fa fekk. Waa jeex na. Kooku bu ci ñëw yow Khalifa di commentaire di ko wutal beneen jaar yoon, beneen jaaruwaay, mais jaar woote bi nañ ko teg ci yoon. Bu ñu ko tegul ci yoon, jóg leen ngeen taxaw ñu delloo réew mi yi nga xamante ni moom la yàlla. Bu fekkee ne loolu mooy woote pour tas réew mi, kon ñi ko woote bëri na te moom moo ci jiitu. Parce que nag ki taxaw nga am sa mbalaanum kiiraay, mu taxaw bëgg a xotti sa mbalaanum kiiraay, boo ko seetaanee xam nga nu mu lay def. Conférence samedi wala boo convoqué la bés boobu, c'était lundi.
Lundi la ko.
Convoqué le lundi.
11h.
11 heures, 11 heures, 11 heures midi, ñu ne ma nga foofu, ñu enquête ñaari yoon, ñetti yoon, bàyyi la fa nga fanaan fa. Suba ñu yóbbu la ne dana jàkkaarloo procureur, jàkkaarloo na procureur, génn na parquet, parquet.
Mandat de dépôt après.
Du yombe noonu cette fois-ci, na mbir mi jaar yoon rek.
Mais imam, yaa ngi naan du yombe noonu, du yombe
Mais da dul yombe noonu, dafa mënta yombe noonu parce que seq luñ ko cuune. Te nag ñoom bu ñu nee nañu respecté li nga xamante ni sart yi réew mi tëral, dafay fekk ñoom ñu jiitu ci.
Mais Karim Wade nekk woon cuune.
Waa ma ni.
Khalifa Sall nekk woon cuune, imam.
Da nga ni Khalifa Sall, ne Karim Wade, ne Ousmane Sonko. Xoola diggante Khalifa ak Ousmane, sattaana ma baynahuma.
Bokkuñu. Sànq yaa ngi koy junj, yaa ngi naan mbirum diine dina si kiiwaat. Sànq mooy bi ngay wax si gynéco bi nga xam te nii. Bu Waaw, bi ngay naan mbirum diine Waaw.
Waaw, xam nga dama leen di ñi wax ci diine. Dama bëgg ñu tontul ma question bi.
Pour nu tëjee foofu.
Ñoom ñu ne dañuy condamner Sonko parce que jigéen warta maase góor gu mu
Dul borom këram.
Góor gu dul borom këram. Man ñoo gàtt xam-xam te ñoo gàtt vision. Ñu ngi mel ni kuy dund foo xamante ni dara doxu fa. Mais ñoom seen jabar yi, ñoom ñi koy wax, seen jabar yi bu ñu bëggee wasin, ay góor a leen di rawli. Ñoom ñi koy wax, seen jabar yi bu ñu bëggee wasin, xam nga Sonko ay mbaggam lañu laal, mais ñoom ñi koy wax, seen jabar yi bu ñuy wasin, ay góor a leen di rawli, te rewli dara du la wër. Dem naa fan gii, benn jigéen accident, yaram yépp toj, mais ay xale yu góor yu toll ne yow ñoo ko tiim di ko faj. Nañu bàyyi li ñuy wax te xool seen digganteeg seen borom. Sonko la mu wax laa gëm. Ba ma fay jóg di dem, la ma fa yóbbu mooy suma jàngoro. Jàngoro ja nag, ka ko mën a faj kooka lay dem. Amul laaj ustaas wala ngay laaj xut bu zamaat, jaru ko. Lekk yàpp mbaam am na fu mu dagane, naan sàngara am na fu mu dagane. Cheikh Al Hadji Ibrahim Niass, yal na Yàlla dëgëral ko, wax naa ko ci sama vidéo bi, yokk ay leeram. Dem na fi, doon na fi dem yoonu Màkka, foofu lañu, bu fekkee ne may nga ma ko.
Waaw.
Doon na fi dem yoon Duggaat du gudd yeb na.
foofu, waaw.
Doon na fi dem wenn yoon Màkk. Bi mu demee, xam nga ñoom mag ñi bu ñu daan dem ci bato la ñuy dugg wala ñuy tudde ko dox. Bi mu demee, mu ngi denc li mu war a aje ci weccet. Mu dem ba ci benn dëkk, laajte woon naa dëkk bi alxalifa bi fi nekk, Cheikh Mahi, ba mu waxoon ma dëkk ba. Ba mu demee, mu seen benn jigéen ju muuru for ñaari ginaar yu medd. Yu medd bokkut ak yu nëb, parce que nit ñi dañ naan medd mooy nëb. Medd bokkut ak nëb. Medd mooy lu ñu rendiwul. Mu gàttanu ndaw si, ni mu solo, mu posé ko question ne ko: "Waaw, yow day damaa gis nga gàddu ñaari ganaar te ganaar yi rendiwuñ ko." Ñu ne, mu ne ko: "Waaw, dëgg la." Mu ne ko: "Foo ko jëmee?" Mu ne ko: "Dama koy taali lekk ma ak sama njaboot gi, te lekk medd xaraam na."
Mu ne ko waaw, xanaa doo jullit? Mu ne ko jullit la. Mu ne ko xanaa xamuloo ni lii ngay jël nii di ko yóbbu dafa araam? Mu ne ko ah kañ. Mu ne ko lu tax nga koy def? Ndaw si yuuxu aaya ba, fa man iturra gayra baaxin wala aadin fala isma alayhi. Gis nga, nit bu loroo ci diine amatul mbañ-mbañ. Jàngoro loru la, bu ko jigéen mënee faj, ku ko xaraamal da ngay kàcc. Nga baal ma ci wax bi, parce que daf ma diis quoi, daf ma métti, parce que dañuy téye di wax yoo xamante ni boo ko seetee ba au fond dafa mel ne waxuma consulter nañ texte yi, mais nañu seetaan nag li ñuy wax.
Imaam, amoon naa mbégte Dalalaat la fii nii Sénégal, amoon naa mbégte lool.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Jërëjëf.
Saa su ne suñu débat nii lay demee. Ma bàyyi la nga tàggatoo ak téléspectateurs yi ñu doon seetaan.
Waa, xanaa di sant Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di wax rek ni Sénégal dëkku jàmm la, Yàlla na fi jàmm yàgg. Waaye nag Jàllo, wax ji yépp mooy booy woote jàmm, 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 day fekk nga jiitu ca. Te xëy di sëy ci kër, ñu indi la fa, dénk la kër gi, ñu jekki ba mu yàgg dañ lay wutal beneen gardien, wala Yàlla dafa la war a jox beneen gardien. Sàmmal ngor googa rek ba nga fay ñëw na nga melagul, nga mottalee ko loolu. Beneen bi ci des, ñu ngi leen di ñaanal ci seen makkaan bii nga xamante ni wax dëgg Yàlla rafet na, mucc na ayib. Yàlla na fi Yàlla saxal sutura, Yàlla saxal fi jàmm, ba lu fi génn di jariñ askan wi yëpp. Yàlla def jàmm ci Sénégal. Jàngoro ji nga xamante ni moo lëmbe àdduna yëpp te ñu nekk ci di ko xeex, maa ngi ñaan képp koo xamante ni yaa ngi may dégg à travers Seneweb, nga farlu ci masque yëpp ni ko docteur yi santaane, ngir Yàlla mën ñu musal. Encore une fois, yow maa ngi lay sant di la gërëm, di la wax ne la mën nañ d'accord ci yow nga invité ñu, waaye du ñëpp lu ñuy wuyu suñu invitation. Yow daal yaa ak Astou Dione bu 2S moom, sama sa xarit la, waaye sama wëllëre la, sama lépp la.
Sama jigéen la.
Ñu ngi lay sant di la gërëm, di jaarale cant googu ak ñaan gi yëpp ci kilifa yi nga xamante ni ñoo jiite télévision bi, ñoo jiite site internet bi. Yal na leen Yàlla yokk ba ngeen yëg ko, te mu ànd ak wér ak sutura.